Mooy bopp saaru suuratul Ahqaaf. Ahqaaf nag place la ci Yaman, nekk aw xuur woo xam ne nit yi Aad ña foofu lañ dëkkee woon. Yàlla yónni ki ñoom yonantu bu ñuy tuddee Huud. Moom nga jàng ci biir saar wi mu ne: wadkur axaa aadin id andara qawmahu bil ahqaaf. Baat boobu mu tudd nag moo tax mu tuddee ko saar wi, muy tuddee lépp rek ci turu lenn. Saar wi di Laxqaaf mooy xaamim gi njëkk ci xaamim yi boo commencé ci xaaj suuf bi, mooy xaamim gi mujj ci xaamim xawaamim yi boo commencé ci xaaj kaw ba. Lu ca mën a am, Makka la wàcc. Ñetti aaya rek ñoo ci wàcc Madinatul Munawwara. Wasbir kama sabara ulul azmi ba la bokk, wa wasayna al insaana bi walidayhi ca la bokk, Madina la wàcc. Araaytum jooju muy wax ca kanam, in kaana min indillah wala in kaana min indillahi, loola tamit Madina la wàcc. Saar wi yëpp boo ko calculé, aayaat yi 35 aaya la. Soo calculé xarafam yi, 444 la, muy 644. Soo calculé tamit maanaam baatam yi, kon mooy maanaam 644. Soo calculé xarafam yi, dalay jox 2695. Kon 35 aaya la, 644 la ci ay baat, 2000 la tabaarakallaahu ak 595 ci ay xaraf, muy 2595. Saar wi nag day wax rek li waa Makka seen saar ya fa wàcc la muy wax. Dana jàngale ci wàllu pas-pas, jàngale ci alquran nag lottuloo gim lottuloo mboole mbindee fi yàlla yi. Dana wax ci wàllu dee, dana wax ci wàllu dekki. Dugal na ci ñetti aay yi wàcc Madina nag, yooyu dana ci jàngale mbiram sharia, lu mel ni ëmb ak nàmpal. Dana ci jàngale tamit tabaarakallaahu yu mel noona. Saar wi nag mi ngi wàcc rek gannaaw bi nga xamee ne nii saar wi ñu tuddee Jaasiya moo wàcc, bii moo ci tegu. Yonentu bi ne nañ leen toftale, ndax li saar wee tëjee nii la bii tëjee. Bee dafa tëjee woon ŋàññi kéeféer ak ña ca nekk, bii dafa hubbee tagg yàlla ak ŋàññi ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak kéeféer. Ittisaal googu nag jokkale leen, looloo tax maanaam yonentu bi ne nañ leen toftale ñoom ñaari saar yi. Gannaaw Jaasiya rek Laxqaaf moo cay tegu. Moo tax mu ne bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Xaamiim, yàlla xam lim ci nammu. Tanzilul kitaabi, wàcceeg téere bii, minallaahi, aji tukkee ko la ca yàlla, al azizi, yàlla may aji not ci nguuram, alxakimi, yàlla may aji xereŋe ci njëfteefam. Maa xalaq naa, binduñu, samaawaat, juróom-ñaari asamaan, wal arda, ak juróom-ñaari suuf, wa maa baynahuma, ak lépp lu nekk seen diggante, illa bil xaqi, lu dul ci dëgg. Bind nañ ko tamit wa ajalin, ak diir, musamman, ba de buñ tudd, boo xam ne buñ cee heggee rek asamaan ak suuf bàyyee ko fi, ndax ki taxoon ngi def ko fi bàyyeekoo na fi, muy nit. Walladina, ña nga xam ne nag, kafaroo, weddi nañ, mu'riduuna, way dumóoyu la ñoom, amma unziroo, walis la nga xam ne waareef na leen ci muy alquran. Qul, wax leen yow yonantu bi ne araaytum, solo leen ma, maa tad'uun, li nga xam ne yéen a ngi leen di jaamu, min doon laay, walis yàlla. Arooni, solo leen ma, maasa xalaqoo, ana lan lañ bind? Dara. Wan leen ma liñ bind, minal ardi, ci laala moom suuf. Am wala bàyyi lahum, aji nekk la ñeel leen, shirkun, ak bokkaaleeg yàlla, fi samaawaat, ci bind juróom-ñaari asamaan yi. Ndax dafa am lu yàlla bind am partie buñ bind ñoom? Déedéet. Itoo nii, andil leen ma, bi kitaabin, ci téere, min qabli haada, njëkk alquran mi, aw asaaratin, wala jeexital, min ilmin, bu bàyyi ko ci xam-xam, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggu ne seen yàlla yi dañoo bokkaaleeg yàlla ci bind dara, mënuñ koo indi. Yàlla ne waman, amul kenn, addalu, ku gën a sànku, mi man ci nga xam ne yad'u, day jaamu, min doon laay, lu dul yàlla.
Man ka nga xam ne laa yastajibu di huyu lahoo ñeel ko bu ko xooyee ilaa yawmil qiyaama bi ko bis penc. Wahum ñoom tamit ñooña ñuy jaamu gaafiluuna way sàggan lañ an du'aayihim walis jaamu gañ leen di jaamu. Ña ñuy jaamu sax yëguñ ne gaa yaa ngi leen di jaamu. Wa ida xusira ndeem pangeef na annaasu nit ñi kaanu danañ nekk lahum ñeexal leen aadaan di ay noon. Ñoom ñooñu doon jaamu danañ noonoo la leen doon lañ doon jaamu ne musiba mi ñu dal yépp yéen ñu ko yóbboo. Wa kaanu nekkoon nañ nekk nañ sax kaafirin di way weddi bi ibadatihim ci jaamu gañ leen jaamu ëllëg ca kanam Yàlla, te weddi ga du jariñ dara. Kon ayaat yaa ngoog, Yàlla baaxoo lam doon def rek xuruful muqataa yi fu mu ko tuddee ñaareel ci alquran rek wàcceeg téere bi la cay teg, lottaloo gim lottaloo mbindee fi ci nit ak jinne, wane ne nim xereñee ci ko xereñe ki rek di Yàlla la mën a bàyyee ko. Yàlla ne binduma asamaan ak suuf lu dul ci dëgg, waaye bind naa ko tamit mu war a am diir bu mu fi war a ne. Bu loola jeexee rek asamaan ak suuf bàyyee ko fi, ndax nit miñ ko fi defaloon bu fi neexatut asamaan ak suuf du fi neexati, ndax li ñuy rëy rëy nit rek ñoo ko fi tax a ne. Yàlla ne nag ñii ngeen di jaamu bàyyi ma fi man, wan leen ma liñ bind, dara mënuñ koo wane. Mu ne kon nag ndax ñoom dafa am luñ bokkaaleeg Yàlla ci bind ak asamaan ak suuf? Déedéet. Mu ne kon nag andil leen ma ci loolu téere bu koy jàngale bu jiitu alquran amut, wala ngeen andil ma athaar ci jeexital yoo xam ne xam-xam la bu ngeen jëlee ci seen maam yi, ñu jëlee ko ci seen maam yi mu nekkoon luñ bind mbaa luñ wax ci lu wér. Loola kenn mënu koo indi. Seen bànneexu bakkan daal dong lañ topp di ko jaamu, te loola ñuy jaamu ñuy xiram yi sax ñoom yëguñ na ña ngi leen di jaamu, te bu yowmal qiyaamee danañ noonoog ñoom, ndax danañ wax ni musiba mu leen mën a dal rek ñoom ñi ngi ko jëlee ca loola. Bu ko defee ñoom ak ñoom ñi bokk nekk safara. Antum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waaridun. Aaya ji tegu ci tamit buñ jàngee alquran ci seen kanam mu nekk aaya yu leer naññi, ñi weddi alquran ne ay lii de njabar rek la, lii de yonantu bi moo ko créé. Yonantu bi ne su ma ko créé woon ci nattale Yàlla di ma mbugal, kenn mënu maa fanqal mbugal ma, te nag kenn gënu maa ragal mbugalam Yàlla, kon du ma waxal Yàlla lu mu waxut, lu ma wax rek Yàlla ma ko wax. Muy tekki ne lim ñi indil yëpp wax yi wax yu loogu ko Yàlla wax yu, waaye yokkut ca benn xaraf, wàññiwut ca tamit benn xaraf. Bu ko sañoon a wàññi wàññi abasa wa tawala, bu ko sañoon a wàññi wàññi qul ya ayyuhal kaafiruun, bu ko sañoon a wàññi wàññi tabat yadaa abi lahab, bu sañoon a wàññi wàññi maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra. Ayaat yu mel noona yëpp li muy tàng tàng yonentu bi dékk na ko indil ko xeetam wi. Kon lim indi lépp alquran la, yi wax Yàlla la, moom lay wax nii. Moo tax mu ne wa ida tutla ndeem jàngeef na alayhim ci ñoom ayaat naa suñu aaya yi bayinaatin mbir mu muy aji leer naññi, qaala wax la dina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ lil xaq ci alquran lamma jaawum bam leen dikkalee lu ñu wax ñu ne haada alquran ji de sixrun njabar la mubinun ngay aji biral ci njabar. Am wala bàyyil sax yaquluun dañuy wax ne sax iftaraahu duut na ko moom yonantu bi. Xul wax leen yow yonantu bi ne in iftaraytoo su fekkoon dama koo duut ci nattale falaa tamlikuuna mënu leen a jañ lii ñeel ma mina laay ci mbugalam Yàlla mi shay an dara. Huwa moom Yàlla nag a'lamu aji xam la bi maa tufiduuna ci li nga xam ne yéen a ngi koy wax fii ci alquran. Kafa doy na bihi ci Yàlla shahidan ci aji seede bayni sama diggante wa baynakum ak seen diggante. Wa huwa moom Yàlla alxafuuru mooy jégalaa kon bi arrahimu mooy borom yërmande ji. Qul wax leen ne maa kuntu nekkuma bidaxan di aji njëkkee mina rusuli ci yonantu yi, bidaxan bi maanaa badiixan, njëkkuma fee nekk yonantu. Ki njëkk a nekk yonantu bu ñu yoonal mooy yonantu Yàlla Noox, demeet ba ci yonantu Yàlla Isaa, ñii ñëpp jaar nañ fi, ma door a ñëw. Wa maa adri xaw ma nag maa la nga xam ne yufalu def na def biye ci man, xaw ma dañ may rey, xaw ma dañ may tuxal sama dëkk bi, xaw ma danaa gàddaay, wala bikum xaw ma tamit nu yàllay def ci yéen, xaw ma fu ngeen di mujj. Man daal li wér taxoor in attabi'u déet may topp illaa maa yuuxaa loo xam ne wax yoof na ko illay jëm ci man. Wa maa anaa déet man illaa nasru lu may aji waare mu bi koy aji biral ci waare, loolu rekk laa. Kon alquran na ngoog waxi Yàlla la, waaye réer a tax ñi di ko weddi naan yonantu bi moo ko créé, te wax jooju dafa leen a xëy te yëguñu ko. Yonantu arab la comme ñoom. Su ma nee créé téeméeri maanaam saar ak 14 mu tolloog samadu, mën a créé 60 xisib, kon kay ñoom wax dëgg Yàlla war nañoo mën a créé 10 saar boog. Yàlla ne andi leen ma ko, mënuñu ko. Faatu bi ashri suwarin mislihi muftarayaat. Mu ne kon andi leen ma benn saar rek, te saar mooy lu am commencement am mujj làmboo maanaa.
La ca gën a gudd mooy suratul Baqara, la ca gën a gàtt mooy suratul Kawsar, di ñetti aaya rek. Mu ne kon faatu bi suratin mislihi, mënuñu koo andi. Mu ne kon andi leen ma usloo bu mel ni alquran rek, ci wax joo xam balaaxa, tabaarakallaahu, wax joo xam ne am na fasaaxa, wax joo xamee ne tamit dana solo lu fàddu lu ñëwagut, te bu ñëwee demee nam ko waxee. Fal yatu bi hadithin mislihi, mënuñu ko. Mel na Musaylimatul Kazaab moo doon jéem, te jéem goo xam ne dafay feeñal ak tële, ñàkk a def te dese kumpa sax moo ko gën. Mu ne man danaa toppandoor alquran, andi ne wa zaariaati saraan wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Xam nga du waxi dara. Mu ne maa ngi gëñ ne mbay mi nit ñi bay seen tool yi bay la, mbojj mi nit ñi bojj seen dugub yi bojj la. Xam nga ne loolu du waxi dara. Ulamaaw balaaxa ñu ngi ko ñaanal ne rakikatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati taxna. Wax joo xam ne dafa am rakkaaka, nëx lool, amul bopp, amul geen, mooy wax ji kii jéem a toppandoor alquran. Alquran dafa fasaa ba nga xam ne ku koy jéem a toppandoor fasaaxa bi kenn mënu ci dara. Kon waxi yàlla la joo xamee ne nii kenn mënu cee wax dara lu dul ni ko yàlla waxee rek. Boo ci jéemee toppandoor rek alkane jàppande la. Ñi ko doon jéem mënuñ ca dara. Soo doon jël tey ci balaaxa ñi doon jéem a toppandoor alquran, kenn xamul niñ toll. Ñoom ñëpp mujj nañ jébbalu, nangul ne alquran waxi yàlla la. Jinne yi sax nga xam ne li may wax, ku gis ku jommi ñu ne xanaa dafa gis jinne. Jinne mii nag nga xam ne ku ko gis jommi, ba mu déggee alquran moom jommi na, ne inna sami'na quranan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bi wala nushrika bi rabbina ahada. Kon nag junne mii mën a jommalaate, su déggee lu ko jommal di alquran, alquran mën naa jommalaate. Kon alquran waxi yàlla la, bu ko kenn ci axaane, ku ko jéem a toppandoor rek safadi. Aaya yi mi ngi ciy teg ne qul, wax leen ne araaytum, solo leen ma. Moom aaya ji Makka la wàcc, Madina la wàcc, moom laa la waxoon. Aaya ji dafa wàcc ci Abdullahi ibnu Salaam lay wax, moo doon labbe ca jooja jamono ci ñooñ Tawreet, ñi ngi doon sukkandiku ci diine yonentu yàlla Muusa. Abdullahi ibnu Salaam moo doon seen kilifa, bari xam-xam, maandu, baax lool. Keroog ba yonentu bi gàddaay see Madinatul Munawara, nit ñi def délégation di ko seeti. Mu ne man de maa ngi dem seeti ko, bu ma wanee benn preuve rek, benn mandarga rek, danaa xam ne kii yonentoo bi yàlla la. Benn aaya dong laay sàkku, benn kaawteef. Mu waaxu ñëw ne jàkk xool yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam rek, taxaw ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Ñam àndatoon nag ne ko yow yaa waxoon da ngay sàkk mu defal la benn miracle nga door a mën a gëm di. Mu ne kii xar-xaramam bu leer bi doy na miracle. Walaay bi ma ne ko jàkk laa xam ne moom laysa bi wajhi kaddaab, yorewul xar-xaramu naraakoon. Am na koo xam ne boo koy gis rek ci saa si da ngay xam ne kii nitu dëgg la. Mu ne ba ma ne ko jàkk, sàkkootuma benn kaawteef bu ma wanal, xar-xaramam bi doy na ma kaawteef. Ba mu paree mu laaj yonantu bi ne ko dinaa la laaj ñetti laaj, ab yonantu rek koy tontu. Damay laaj buñ duggee aljaana lu ñuy yàlla lay njëkk a ganalee. Yonantu bi ne ko resu jën. Mu ne ko dama lay laaj doom moom ci góor lay soqeekoo wala ci jigéen? Yonantu bi ne ko bu ñu àndee, su fekkee ndoxam góor moo njëkk a génn ci moom lay soqeekoo, bu ndoxam jigéen njëkk a génne ci moom lay soqeekoo. Mu laaj ko ne ko tamit bis penc ci sarta ya, mandarga ya, ban moo ki jiitu? Mu ne ko safara woo xam ne day dàqee nit ñi, jëlee leen ca sharq yóbbu leen ca xarbu. Mu ne ko dëgg-dëgg yow yonantoob yàlla nga. Mu ne ko nag sama nit ñi suñu ñëwee laajoo leen ba pare ñi wax ci man danañ ma xas, dañ ma ayibal, ñu ñaaw làmmeñ lañ, waaye damaa bëgg bu ñëwee bala ñoo wax dara rek laaj leen man maay kan. Nitam ña ñëw def 50 nit, délégation ba 50 nit la ñëw fekk yonantu bi toog. Yonantu bi laaj leen ne leen waaye Abdullah ibnu Salaam moom lu ngeen xam ci moom? Moom kat xissin la njëkkoon a tudd, yonantu bi tudd Abdullah ibnu Salaam. Mun lu ngeen xam ci xissin? Ñu ne ko mooy ki gën ci ñun di doomi ki gën ci ñun, mooy ki gën a bëri xam-xam ci ñun di doomi ki gën a bëri xam-xam ci ñun. Yonantu bi ne leen kooka moom bu tuubee lu ngeen di waxati? Mu ne ko kay muslu nañ ci yàlla muy tuub. Ñi dem rek moo Abdullah ibnu Salaam fekk leen ñi toog, mu ñëw ne leen maa ngi seede ne gis naa lu ma doy, gis naa ko ma doy, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullahi. Ñu commencé ko xas ne kii mooy ki gën a bon ci ñun di doomi ki gën a bon ci ñun, mooy ki gën a réer ci ñun di doomi ki gën a réer ci ñun. Kon nit ñi mën nañ laa tagg, mën nañ laa xas, jëmuñ fenn. Li may wax toujours rek, lépp lu ñuy taggee ku xam xaalis rek, ku xamul xaalis ñi xasee ko ko. Soo dëkkee ci koñ bari jàmm santé, mën a laaye biir, xale boo romb nuyu ko di yëkkatee ko tëral taxamoo dara, Waa koñ ma nim ñàkkee fayda, lii rek moo ko tardeel. Mënoon naa dem liggéey, mu nekk fi di taxawaalu. Waaye nga nekk ci koñ am xaalis, xale yi boo leen rombee nuyu leen, yëkkati jënd tàngal yenu. Boo fa doon def 3 heures de temps, yee kii ni mu amee aajo, xale sax mën na koo yenduloo ci àll bi ni mu bëggee xale. Te xoolal kii tagg nañ ko ci loolu, xaskale ci le. Ñàkk moo bon, yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Omar ibnu Xataab ne billaay su ma dajee woon ak ñàkk fanam yem fa, ma ne waroon na koo rey sax ndax ñu noppalu. Kon ñàkk yàlla nañ ci Yàlla musal. Yonentu mosta fanaan, mosta yee xëy yeewu te ñaanul Yàlla ci ñàkk, mosta xëy maanaam fanaan tëdd guddi te ñaanul Yàlla, Yàlla musal ko ci ñàkk. Ñàkk ak tayal ak tappet mooy ragal, bokkoon na ci loo xam ne mosta xëy te ñaanut ci Yàlla, muslu ci Yàlla, mosta tamit tëdd te musluwut ci Yàlla. Daana wax na sax kaadal faqru an yakuna kufran, mu ne ñàkk xaw naa yóbbu nit ci kéeféer, ndax boo ñàkkee sa xol rafetul rek mën na laa yóbbu ci kéeféer. Tax kon yàlla na Yàlla musal mu ci ñàkk. Léegi na Abdullah ibnu Salaam mi tuub nag, ñi wax ko loola ñoo ko xasoon, ñoo ko taggoon, ñoo ko xas. Moom nag ku Yàlla baaxal la. Moom rek la Saad ibnu Abi Waqaas wax ne moom laa gis kuy dox ci kaw suuf, yonentu bi seedeel ko nitu aljana la. Ba koy Saxdu di wax nag, wax jooju Buxaari yu indi na ko. Booba nag maanaam yonentu bi fukk yam dëxaloon aljana waxagut ko woon, muy Aboubacar, Sayyidina Aboubacar, Sayyidina Omar, Sayyidina Ousmane, Sayyidina Aliyu, Sayyidina Subayru, Talaatu, Saadu, Saïd, Hamir bun Jara, Abdurahman ibnu Awf. Booba tuddagut ñooña, ñii la yonentu bi rappel seen tournée aljana ngeen jëm. Waaye nag avant muy wax lii, ñëw ki mu njëkk a annoncé ne aljana la jëm mooy Abdullah ibnu Salaam. Yonentu dafa toog ci jàkka ji nii, saxaaba yi war ko, mu ne leen ko bëgg a gis nitu aljana xoolal ci porte bi, léegi tey mu génnee fa. Mu wax ko démb, Abdullah ibnu Salaam génnee fi. Mu wax ko bërki démb, mu génnee fa. Mu wax ko tey, mu génnee fa, ànd ak njàpp lu tooy xeb, bokk dàll ya. Saxaaba yi na ko waaw, luy sa sekkare? Yonentu bi annoncé woon na nitu aljana barki démb yaa fi génnee, mu wax ko démb yaa fi génnee, mu wax ko tey yaa fi génnee. Mu ne su fekkee am naa benn daraja bu mu war a mën a yóbbu aljana daal, xol bu laab lay doon. Sama xol bi xéenewuma kenn lu bon. Mu ne ko sa secret bi rëy na. Benn saxaabi yu gëmu ko, ñëw ci moom ne ko damaa joteeg sama baay, bëggoon nga fat ma sa kër 3 fan. Ñëw nag bu fajar jotee, kam fat mooy njëkk a xeewu, moo ko man ci alquran, moo ko man ci julli. Ba 3 fan ya jeexee, mu ne ko jotee huma ak sama papa dara, dama doon seet lan mooy sa secret ci jaamu Yàlla, waaye la ma doon seet yëpp gisuma ca dara. Maa la gën a mën a, maa la dàq julli, maa la dàq xoor, maa la dàq joxe alal, maa la man ci alquran. Mu ne ko soo ma mënee ci yëpp, ma man la ci xol bu rafet. Kon yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Inna fil jasadi mudga, ida saluhat saluha al jasadu kulluhu, wa ida fasadat fasada jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu. Kon xol mooy lépp, ku ko Yàlla defaral rek sa mbir yëpp baax na. Yàlla na Yàlla rafetal xol yi. Abdullah ibnu Salaam mi kon ku baax la. Lii moom la Yàlla doon nag wàccee aaya jii di wax ci moom. Moo tax mu ne qul wax leen, qul wax leen yow yonantu bi ne ara aytum solo leen ma, in kaana bu nekkee moom alquran min indillahi baxe koo fa Yàlla, wa kafartum te mbir moomu weddi ngeen bihi ci moom, wa shahida ta seede shahidun aji seede min bani Israil ku bokk ci banu Israil di Abdullah ibnu Salaam seede ne alquran waxi Yàlla la, mu seede ala mislihi ci alquran, fa amana mu gëm alquran, wastakbartum yéen ngeen rëylu. Kon xanaa da ngeen yëg ne tooñ ngeen, mu xasaf jawaab ba, tooñ ngeen de, ñu ne waaw. Mu ne inna laaha naka Yàlla nag laa yahdi du gindi alqawma nit ña zaalimina ña di way tooñ. Wa qaala wax la seen ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, la seen ñal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, ñu ne law kaana bu nekkoon moom ngëm xayran di hiw, law kaana bu nekkoon moom alquran xayran di hiw, maa sabaquunaa du ngeen ñu jiitu illay jëm ci moom. Yàlla ne wa is lam yahtadoo ba nga xam ne gindeekuñ bii ci alquran, fa sa yaquluna xalis na ñoo wax ne haza alquran ji ifkun duut la mu maanaam xadimun gu yàgg a yàgg. Ñoom dañoo foogoon ne na yàllay nattee ak na nit di nattee ak na yàllay nattee duñ benn. Ñoom dañoo foog ne alquran buy wàcce ci borom xaalis lay war a wàcc, alquran buy wàcce ci borom daraja lay war a wàcc. Ñu ne kon nag wàcc ak alquran bu ñëwee teggi fi borom daraja yi, teggi fi borom alal yi, dal ci koo xamee ne nii 2 weer dong la am ci biiru yaayam, baayam gaañu, mu juddu am 6 at jëm ñi wala 4 at, ñaari wax moo ci ne ci siira, ñii ne 4, ñii ne 6. Maatat ummu taaha li arbain aw li sittin la maam xalifa wax, nee na yaay yonantu bi génn àdduna ci 4 atam wala 6 at ci yonantu bi. Su ko defee nag yaayam génn àdduna, kon moom jirim la baayo la, jirim la baayo la. Buñ ne jirim rek mooy ku ñàkk baay te mësoor a guloo, suñ ne baayo rek mooy koo xam ne da ngaa teel a ñàkk yaay. Ñaar yépp nag moo dal sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon loola mooy jirim. Jirim Ci nit ak jirim ci njanaaw ak jirim ci bàyyi ma du benn. Jirim ci nit mooy ku ñàkk baay te mësoor a goo. Léeg-léeg nit taxaw wax ko baayam dee rek mu ne man jirim laa te fekk mësoor na. Loolu waxi caaxaan la. Soo xasee mësoor dootoo jirim. Ñaareel bi nag buy jirim ci njanaaw mooy ku ñàkk ndey ak baay. Parce que boo ñàkkee baay, ñàkk yaay, yaa ngi ci sa tàgg mi, mënatoo génn foofa, ku lay indi looy lekk, kon jirim nga yow njanaaw bi. Su fekkee ci mala yi la, mooy ku teel a ñàkk yaay. Boo ñàkkee yaay rek te feragoo rek ci mala yi, su boobaa maanaam jirim nga. Baayoo nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa teel a ñàkk yaay ci nit. Yonent bi nag ñaar yëpp dal ko. Yàlla nag ñëw jël alquran mu dal ci kawam nag. Ñoom ñu ne nu fi alquran di bàyyi Abi Jahlin, bàyyi fi Abi Lahab, bàyyi fi Walid ibnu Mughira, bàyyi fi Urwatu ibnu Mas'ud, ñi nga xam ne ay kàngaam lañ, ay sang lañ, ay boromi xalal lañ. Waaye waaye bu doon dëgg maa sabaquuna ilayhi. Yàlla ne déedéet, ni ngeen fi ngeen di nattee ak fi may nattee nekkuñ benn. Ñi ngeen di xool man xooluma leen, ñi leen saf man safuñu ma. Ki ma saf mooy Seyduna Muhammad. Ndax allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi, yàlla xam na fu muy def risalaam bi. Kon ñoom loolu lañ weddi nag, loolu la ñuy wax. Yàlla ne nag dañoo réer rek, mais njëkk alquran am na téere ya ko jiitu woon, te téere yooyu teggi woon na borom daraja ya, teggi woon na borom xalal ya. Yonentu yàlla Moussa nitam ñee ko ëppoon xalal ñu bëri, ku néew doole la ba ñu xëy génnee ko dëkk bi, bokk na ci famille bi gën a néew doole. Fokk ci banni Israël gi nga xam ne banu Xibti yi ñoo leen jël def leen ay jaam, ñi leen di liggéeyal. Looloo tax ba ñu xëyee sax maanaam mu rey nit xajatul ca dëkk ba, amul mbokk yu ko mën a protéger, mu daw dem fële ci Suwaybu di fa sàmm 10 at door faa am soxna. Ànd ak loolu am 40 at door a ñib si at, yàlla yónni ko ci yoon wi ne ko demal ci idhab ila firawna innahu taga. Kon xam nga ne kii ku néew doole la ci ay mbokkam. Yonentu yàlla Luut moom bañ na ko, ña ko yàlla yónni woon dugut sax seeni mbokk, ab sàmmaan la woon, yóbbu ay gàttam rek teqalikoog Ibrahima dem di sàmmi foofa, far yàlla yónni ko ca ñooña. Ña ngi néewal ko doole lool, lu na ngi def ko, mu ne haawulaay banaati hunna atharu lakum, mënuñ ca dara ba la ko dal dal ko ca ak la dal nitam ña. Kon yàlla mosta yónni patron, bu yàlla mosta yónni ku borom daraja ak niñ ko foogee. Moom kay yàlla dafa baaxoo fu dara néewul rek lay def dara, fu dara néewul rek lay def dara, fuñ foogeewul dara tamit lay def dara. Waaye fuñ foogee dara boo fa defee dara dootul amati maanaa. Yàlla noonu lay doxalee. Moo tax yàlla gànjaram bi mu am di or wala wurusam wi da koy sànni ci sën, ku ñëw romb ko doo ko foog. Njàccaar yam yi rek ñi nga xam ne moo leen wan yi ay njàccaaram ñoo gis may googa ci moom. Waaye mbir yi fañ ko foogee nekku fa de, fañ ko foogeewu rek fa la nekk. Yàlla ne wa min qablihi, aji njëkk la alquran, kitaabu Musa, téere Musa ba di tawreet, imaaman mbir mu mu nekk di roy téef, wa rahmatan mbir mu nekk di yërmande, wa hudan ak njub. Wa haza téere bii di tawreet, maanaam téere bii di alquran, kitaabun téere la, musaddiqun muy aji dëggal téere ya ko jiitu woon, lisaanan mbir mu muy nekk di làng arabien bay ko jóg arab, li yunzira ngir na waar moom yonentu li nga xam ne xëla moo tooñ nan, wa busra muy mbégte lil muhsinin ñel way rafetal ñi. Ina la si nga xam ne xaaloo wax nañ rabbuna borom suñu allahu mooy yàlla, su mastaqaamu topp ñu jub kocc, falaa xawfun déet ragal alayhim di nekk ci ñoom fañ jëm ci àllaaxira, wala hum déet ñoom yaxzanuun ñuy tiit ci lañ bàyyi gannaaw. Ulaayka yooye gaay ashaabul jannati ñooy mboolam aljana, xaalidina matal seen ak béel fihaa ci aljana, jasaan muy pay ak pay bi maa kaanu yow lañ nekkoon yaxmaloon di ko jëf. Kon li ngeen foog ak li yàlla di def nekkut benn, loola wax joojo jeex na. Aaya ji wàcc ci mooy wa wasaynaal insaana, mooy ñaareelu aaya bu wàcc tamit Madinatul Munawwara. Waxoon naa la bi wàccoon Madinatul Munawwara te muy buy jàng sànq léegi bi ci tegu nii di wa wasaynaa tamit Madina la wàcc. Li gën a bëri ci mufassiruuna yi dañ ne ci Aboubacar Siddiq la wàcc. Lu tax Aboubacar Siddiq ku teel a gëm Sayyiduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñaar ñaari xat lañ magante. Yonent bi moo magee Aboubacar ñaari xat. Bi Aboubacar di am 18 ans, yonent bi fekk am na 20 ans. Ñi ànd nag dem Sham di commerce ji, ñëw ba ci benn ron garabu siddéem, yonent bi toog fa ca ker ga di noppalu. Aboubacar nag gis benn labbe soriwut foofa, Nastura lay tudd, dem fa nag ne ko man daal mbiri diine dafa maa ñor, ma bëggoon nga laay biir ma ci wàllu diine bi ñu war a jàpp, ndax Màkka la dëkk te ñoom ummi yi na lañ, mosuñoo wàccee ci ñoom benn téere. Labbe ba ne ko kee toog ca garabu siddéem nga moom kan la? Mu ne ko Muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam, baayam Abdullahi la tudd, yaayam Aminatu, maamam Abdul Muttalib.
Mu ne ko jàppal ci moom bum la raw, kee mooy mujj ak yonantu yi. Garab gee mu toog, yonantu Yàlla Isaa mooy ki ca mujj a toog, kenn du ca toog ku dul ab yonantu, bum la raw de. Foofa nag la Aboubacar amee yaqiin ci yonantu Yàlla Muhammad ne mooy nekk yonantu bi. Amoon na ci ay màndarga, waaye bii nag moo ko gën a dëggal. Labbe ba ne ko du ma la jox dara, du ma la wax dara, li ma lay laayi biir daal bu la kee raw. Mu dem ànd ak moom ñiy commerce. Ca lañ def nag, am na yoon woo xam ne sax ba ko Xadijatu ràngee bagaas ya, mooy yoonam wu mujj wi. Boole kook benn jaamam bu ñu tuddee Maysaratu, góor la nag, mi ngi mel ni nga ne Xamsatu rek. Ne ko nag observateur laa la jàppee, jënd loo huma la, jaay loo huma la, nag ma observé loo gis ci kii rek ñëwal nga wax ma ko, dama cee bëgg a dugal sama pexe. Dem nañ, ñëw nañ, mu ñëw ne ko gis naa ñeenti mbir ci moom. Bi ci njëkk daal, ba ñuy dem am na aw niir wu ko tiim di ko keral. Li ma gën a jaaxal, loo ko jege-jege ci naaj wi ngay ne moom rek kay nekk ci ker gi. Mu ne ko ñaareel bi, dem nañ ci benn ron garab, commerçant yëpp toog ca keru garab ga, yaram ak teggiin may ko mu toog ca pegg ba, fa la naaj wa yem. Banqaas ba ca hëpp ker, bàyyi gaaye ca ker ga ñëw keral ko, ñoom ngi nekk ca naaj wa. Mu ne ko tamit marchandise mi ngi ñu jox daal, su koy jaay ñi koy jënd ñëpp benn couleur la ñuy sol, yére yu weex tal, te ku ñëw doo waxante. Ndax Yàlla ne maay jaay, maay jaay, jaarale marché bi ci yonent bi, ndaw marché buy gaaw a jar. Mu ne ko tamit maa dégg benn labbe bu ñu tuddee Nastura, kenn waxut, nettaliwuñ ma, maa dégg ci noppam. Mu ne kii mooy mujj ak yonent yi, ba mu bàyyi ko Makka ba ni mu yegg si fii, garab yi mu romb ñi ngi koy sàbbaal, montagne yaa ngi koy sujjootal ba ni mu yegg si fii, maa ko dégg mu wax ko. Xadijatu ne ko sa njaan wàcc na, demal, li ma la doon defee jeex na. Kii kon xam naa ne moom la, danaa dugal galgal ba du ma rëcc. Fa la defee ay pexeem nag, liggéeyloo ko rek, yéex koo fay. Saa yu nekk rek du ko fay, te am na lu mu ko fayee. Mu dem a dem nag ba fay ga nag xaw a yàgg nag, mu dem sa bàyyi taxam ba Abu Talib. Abu Talib ne ko demal nga wax sa Xadijatu ne ko na la fay lim la ameel, dañ laa bëgg a takkal soxna. Muy waaxu ñëw, bu jubee kër ga rek dëppaat ngir kersa. Ñëw na ba jub kër ga ñetti yoon, manta xegg ngir kersa. Mu ba ñeenteelu yoon bi nag mu ñëw, mu forcé ko ne ko demal. Mu ñëw rek sëgg nag, commencé nag di raay maanaam doq gaak bopp ba, ne ko sama mbokk yi nee nañ li nga ma ameel nga fay ma ko, dañ maa bëgg a takkal soxna. Xadijatu reene ah jigéen ñi kon yomb di li nga fi liggéey bëree guddi, loolu mën naa am soxna. Waaye boo demee waxal sa mbokk yi ne am na jigéen gu nekk Màkk, kenn gënu ko fee taaru, moo fépp alal, kenn xëpput ko fi daraja, te ku ko bëgg bëgg na la, te ku ko bëgg lim am lépp yaa ko moom. Ah mu dem ca bàyyi tëx ja wax ko ko nag. Bàyyi tëx ja ku dégg wax la, dégg na balaaxa, mu ne ah Xadijatu kon boppam lay gaaral ci suñ doom ji, màgget mu toll ni moom, suul ñaari jëkkër am 40 at, suñ doom ji am 25 at, muy gaaral boppam ci moom. Waaye bala ma caa sori, ndax bëgg nga? Mu ne waaw waaw. Sëy nag dëgg-dëgg, bu jëkkër bëggee jabar bëgg, ku ca waxati ñaaw ca, soo ca bëggee sonn bul sori. Foofa nag la ne caaxaan kon nag jeex na, li fi des nag mooy sol dàll. Abu Talib dem na, Aboubacar demoon na ca labat ga, ñi dem nag ñaanali ko yonantu bi. Abu Talib xutba fa xutba goo xam ne kenn mësu koo dégg, na suñ doomu mbokk mii suñ ko doon peeseeg mbindeef yi tey ci am am ñëpp daan ko, waaye buñ ko doon peeseeg mbindeef yëpp ci jikko mu daan ñëpp. Kooku moo ñëw di labat seen doom ji. Su ko defee nag ñi may ko ko. Yonantu bi boobu 25 at la am ak juróom, Sayyidatuna Xadija am 40 at. Moo tax soxna kon lum la mag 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 du ko yàq. Yonantu bi takk na ko ko mag, yonantu bi takk na koo xam ne tamit moom mën na koo jur. Takk na Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Aïcha, nga xam ne bi mu koy takk 6 at la am, ñu fas sëy ba bañ ko koy jébal 9 at la am. Xam nga kon soxna su tuuti la. Waaye takk tamit soxna soo xam ne am na 40 at, boole ko suul ñaari jëkkër, Hind ak maanaam Atiq. Ñaari jëkkër yi la Sayyidatuna Xadija amoon, kenn ku ne am na ca benn doom, kenn ku ne sa doom jang ci am Hind la tudd. Waaye Hind male góor la, maneen Hind mi tamit jigéen la, ndax kii dafa dem ba ëmb, ndeysaanam baay ja génn àdduna, ñi far tuddee ko baay ja. Loolu tax mu ñu ko daan wax Hind ibnu Hind, Hind doomu Hind. Waaye maneen Hind ma nag moom jigéen la woon. Moo tax kon li ñuy wax naan jigéen bu suulee ñaari jëkkër ku ko takk boo moytul mu ñetteel la, ah loolu caaxaan la de. Yonentu bee ko njëkk a def, comme aada jooju yonentoo ko njëkk a màbbu. Nga xam naa neexut a màbbu nag ci suñu réew mi. Jigéen goo dem ñu ne ah am na ñaari jëkkër suul na leen, soo moytul bu ko Yàlla dimbali dootul xamati jëkkër de. Xanaa mu taaru lool, bëri xalal lool. Su boobaa de kon jigéen moom bu taaroo bëri xalal, góor ñaay jeex rek waaye du lambu. Boo déggee ko ko takk dee tamit, ah dañuy wax rek, may bàyyil ma dugg ci nga dee rek, kanañ ah dañuy wax rek, fanama jeexoon rek ba far góor ñi jeex far. Waaw, loolu rek moo la ci mën a génneel.
Kon Aboubacar ci la aaya ji wàcc, 2 at la ko yonantu Yàlla Muhammad magee sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñuy yónni yonantu bi 40 at la yonantu bi am, mu am 38 at. Mu teel a nag dugg ci lislaam. Dañ ne yonantu bi altine lañ ko yónni, Aboubacar dugg ci lislaam talaata. Mooy premier membre bu mu am. Ne ñu ne di dara jaalee daal ne ku njëkk a gëm tey gor daal, tey jigéen Xadijatu, buy góor tey gor maanaam Sayduna Aboubacar, su fekkee xale tey gor Ali ibnu Abi Talib. Yooyu yëpp lañ koy dara jaalee ba dugg ca ñuñ moom ña. Waaye daal li muy tekki rek, teel naa dugg ci lislaam. Teel googu mu teel a dugg ci lislaam tamit nag, moom lay alquran di wax nii. Moom tamit li ko yaayam ëmb, alquran na nga koy wax. Aboubacar Siddiq yaayam 9 weer la ko ëmb, nàmpal ko 21 weer. Ci la aaya ji mooy jàngale kon diirëb ëmb ak diirëb nàmpal. Alquran dafa ne, wax na ci aaya ji: wa hamluhu wa fisaaluhu thalathuna shahran. Mooy li gën a, dafa jël li gën a tuuti ci ëmb boole koog li gën a bëri ci nàmpal. Yaa jàngoon ci suratul Baqara mu ne: wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutima radaa. Hawlayni kaamilayni 20 weer la ak ñeent. Waaw, 20 weer ak ñeent boo ko génnee ci 30 weer, ñaataa cay des? 6 weer. Te alquran ne wa hamluhu wa fisaaluhu thalathuna shahran. Kon 6 weer mooy li gën a tuuti ci ëmb, li gën a bëri ci nàmpal di 24 weer, di 2 at. Loolu moom la lislaam gëm. Moo tax ku takk soxna mu am ci yow 6 weer am doom, bul fi nekk naan juróoma doom jeeg dafa indiwaale ëmb bi. Déedéet, 6 weer moom tabaarakallaahu ku ko takk ci soxna rek sa doom la. Ci jamonoy Umar ibnu Xattaab ci xilaafaam xawoon na cee am muskila. Dafa am waaju takk soxna 6 weer mu am doom. Omar ne nañ ko inscrit ci liste bi, su nàmpalee doom ja ba mu feral ko rek ñu gétteen ko. Waaja yooxu coow la ju bëri ba ñu Ali ibnu Abi Talib dégg ko. Aliyu ñëw nag ne ko soo ko géttéenee fooy teg wa hamluhu wa fisaaluhu thalathuna shahran? Mu ne ko loolu li muy tekki mooy, mu ne ko Yàlla dafa jël li gën a tuuti ci ëmb boole koog li gën a bëri ci nàmpal. Li gën a bëri ci nàmpal 24 weer, li gën a tuuti ci ëmb 6 weer. Omar yooxu ne lawlaa Aliyu la halaka Amrun, bu toxtoona Aliyu rek Omar alko. Ñoom tamit luñ la mag mag ndeysaanam, bul masala taxawee rek dañ koy gëm, dañuy nangu masala ak fu mën a bàyyee ko. Kon loolu mooy mbaax ak woyof. Su ko defee kon loolu la. Léegi nag boo demee ci fuqaaw yi, li gën a bëri ci ëmb am na werante. Li gën a tuuti ñëpp xam nañ ko, 6 weer la. Ku takk jabar 6 weer mu am doom, yaa ko yaa jur doom ja. Boo demee ci ñi seen xam-xam màcc ci médecine, ñu nekk ay médecin, dañ ne 7 weer jigéen mën na cee am doom, waaye doom ji dund bëriwut. La gën a néew pour mu dund nag, nga xam ne bu dundee rek day nekk maanaam lu yéeme, miracle la, mooy 8 weer. 8 weer moom ku ci am doom ñaareel doom ji du dund, ndax ba matee 6 weer la commencé xëccu. Bu demee nag ba ki juróom ñaareeli weer ba génnut ca, mu continuer xëccu ba ca 9 weer yi day lompañ, buy génn rek dee. Ndaxte 8 weer nit mënu cee am doom. Ku ci am doom maanaam doom gi tamit doom gi du dund. Waaye nag la gën a not nag ci ëmb gën a bëri mooy 9 weer, moo gën a bëri. Léegi nag la gën a bëri ci ëmb, boroom xam-xam yi xamuñu ko. Boo demee ci masaahi bi, Maalik ak Abu Hanifa, imaam Ahmad, imaam Shafi dañ caa wuutee. Maalik dafa ne li gën a bëri ci ëmb 5 at la, ëmb mënta passé 5 at. 5 at moo tax boo fi nekkee moodu moodu a ànd ak sa soxna bàyyi ko fi wane gannaaw feeg 6 at mu am doom, bul ñëw ne ah man du juróoma doom ci. Comme ba ngay dem laablu ko woon daal ba mu yore deret nga xam ne jotee hoog moom ca loola, sañoo wax ne du sama doom, ndax ànd ga la muy yàgg-yàgg doonte 5 at la mën na caa am doom. 5 at mooy ëmb bi gën a yàgg ci Malik. Soo jëlee imaamu Saafi yu ñaari riwaaya moo ci am. Riwaaya bu njëkk bi dafa ne 4 at, mu jige mu dàq ko ne 7 at. Saafi yu ne ëmb mën naa dem ba 7 at. Boo jëlee ku mel ni imaam Ahmad, moom dafa ne li gën a bëri ci ëmb 4 at la. Boo jëlee Abu Hanifa dafa ne li gën a bëri ci ëmb 2 at la. Kon lii mooy seen gis-gis ci ëmb. Mu des nag nàmpal. Nàmpal moom ñaata weer la? Ñu ne comme alquran dafa ne fi nga ëmbee ak fi ñu la ëmbee fi ñu la nàmpalee 30 weer la, kon li nga ëmb rek mooy sa atteem nàmpal. Su fekkee sa soxna lim ëmb di diiru ëmb ba 9 weer la, na nàmpal doom gi 21 weer, 30 weer ya mat. Su fekkee dafa ëmb 6 weer, na nàmpal 24 weer, muy 2 at. Bu ko defee naam loola mat, 30 weer ya mat ci wal walidatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman arada an yutimma radaa. Bu fekkee dafa ëmb at tamit muy 12 weer, su boobaa tamit 18 weer lay mën a nàmpal mu 30 weer ya mat. Kon daal li nga ëmb rek boo ko ca génnee la ngay nàmpal 30 weer ya mat mooy sa àtte. Noonu la ko boroom xam-xam yi déggee.
Waaye xatte bi nag, su fekkee sa doom dafa bokk ci ñi nga xam ne soxna si dafa neex, dafa neex soow, nàmpal doom ji ar rek, Yàlla dogal mu dëgër, commencé mën a lekk ñam, te gis nañ ne bu continuer nàmpal gi yaay ji dana loru, su boobaa dañuy feral doom ja. Feral léeg-léeg lislaam da ciy topp maslaha ak yaay ji ak maslaha ak xale bi. Su fekkee boo teelee feral xale bi loru, yaay ja moom gën a am kartan ngir bëgg rek noflaayu, loolu moom teel a feral xaraam na. Su fekkee boo yéexee feral, ndax kat yaay ja loru, doom ja moom du ko teree nekk mel na mu war a mel, yéex a feral googu xaraam na, ndax da ngay lor yaay ji. Moo tax léeg-léeg lislaam da ciy seet maanaam maslaha ak yaay ji, dana ci seet tamit maslaha ak doom ji. Moo tax kon aaya bi Madinatu Munawwara la wàcc. Wàllu Madina moom boo ci xasee dugg rek da ngay dugg ci wàllu sariya. Àtte yooyu lay jàngale, moom lay wax si nii nag. Moo tax mu ne wa wasay naa dénk nañ al insaana, maanaam Abubakar Siddiq, dénk nañ ko bi wàll day ki ñaari waajuram, dénk nañ ko na rafetal ihsaanan ak rafetal. Ñenn ngi jàng xusnan. Xamalatu ëmb na ko ummuhoo yaayam kurhan mbir mu muy nekk ci forcé. Wa wadaathu sippi na ko yaayam kurhan ci forcé. Wa hamluhu diiru ëmb ba wa fisaaluhu ak feram ga salaasuuna fanweer la shahran ci weer. Xatta ida balaga jëm ba nga xam ne jot na moom Abubakar asuddahu dayab kartanam muy 38 at. Wa balaga fekk jot na moom yonantu bi arbaina 40 sanatan ci xat. Yonantu bi xam 40, moom moo xam 38. Mu gëm ko nag, gëm gim ko gëm mu sant ci Yàlla. Qaala Abubakar ne rabbi yow sama borom aw siix ni yàlla nga yenki wal ma an askura ma sant ni'mataka sa xéewal gi allati xéewal goog an am te xéewal nga àllee ci man ci gëm gi ma gëm yonantu bi. Wa tamit xéewe nga ko ala waalday sama ñaari waajur, sama ñaari waajur yëpp gëm nañ Sayyiduna Muhammad. Wa an amala ma jëf saalihan jëf ju baax tardaahu boobu da nga gërëm ko. Wa aslih yàlla nga xéwénal lii ñeexal ma fii zuriyati sama njaboot gi yëpp tamit yàlla nga xéwénal leen, ñaan nga Yàlla nangu na ko, doomam yëpp sëtam yëpp gëm nañ Sayyiduna Muhammad. Inni naka man tubtu tuub naa ilayka jëm ci yow. Wa inni naka man minal muslimin maa ngi bokk ci ñu baax ña. Ulaayka yooye gaay la si ne mooy ñi nga xam ne maanaam yataqabbalu dana nangu anhu walis leen ahsana ma amilu rafet ak li nga xam ne jëf nañ ko. Wa yatajaawaz dana jéggal an sayyi'aatihim seen ñaawteef ya fii ashaabil jannati mbir mu ñuy bokk ci mbooloom aljaana ya. Mu nekk nag wa'dal wa'da sidqi daxalab dëgg lazi nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yoo wax du dëxaleef leen ko. Kon Aboubacar a ngoog loolu la wax ci moom. Yaay yàlla ñuy fàttali Aboubacar la, waaye ñun ñëpp la. Yàlla nee na yaay doom situation bu mu mën a am bu mu yab yaayam, bu mu yab waajuram yi, ba mu ne maanaam wa wasaynaal insaana bi waalidayhi, maanaam ne ihsaanan am ñu jàng xusnan, dénk naa leen ngeen rafetal jëmee seen ñaari waajur yi ak rafetal rek. Bàyyi bàyyi fële nag commencé du tudd yaay, ndax tudd coono bi bàyyi bi yaay am. Ne sa yaay moo la ëmb, fa ëmb ba nekk force métti lool, dana toll étape boo xam ne nekkatul yére yi ko neex lay sol, yéreem yu bëri dana ko xat mu mujj maye ko mbaa mu leem ko dencaale ko, te yaa ko ko teg, yaa tax mu xat. Dana dem étape boo xam ne nekkatul lekk gu ko neex lay lekk, nekkatul nu ko neex lay toogee, nekkatul nu ko neex lay tëddee, nekkatul nu ko neex lay doxee, te lii lépp di ak coono yaa ko ko teg. Mu dem a dem nag ba war a matu, war a joxe bakkan, bakkanam nar caa des, ba ku koy nettali sa nga dégg ne ah diw de soxnaam sa mucc na, mucc foo ko déggee borom xaw naa dee. Kon nga xam ne doom mënta fay yaay. Moo tax kon kurhu ak kërhu nu wuñ benn. Kurhu bu ko araa waxee rek mooy coono boo xam ne yaram yëg na ko. Kërhu nag bu ko araa waxee rek mooy coono boo xam ne bakkan na ko sib. Kutiba alaykumul qitaal wa huwa karhun lakum. Xam nga dem gàddu jaas yi dem xeex yi, bakkan bëggut ko de, bakkan na ko bakkan da ko sib. Waaye nag ëmb di sonn ka las-las yi nga sonn lool, di taanoo ka jug di birangu rek, loola coono la boo xam ne sa yaram yépp yëg na ko. Moo tax mu tudd kurhu foofu. Kon yaay dëgg-dëgg doom mënu koo fay. Yaay nag dëgg-dëgg moo ci ëpp coono. Ñoom ñaar ñëpp sonn nañ nag, waaye nag yaay a gën a sonn, ndax nag ñoom ñaar ñoo bokk liggéey bi. Waaye bu neexee rek bàyyi muumal ko boppam, bu naqaree rek bàyyi dégager responsabilité bi bàyyee ko yaay. Kenn ku ne ci ñun boo demee sa kër fekk sa doom tilim, dégager nga sa responsabilité, xoo sa yaay, xoo soxna si ne ko kaay defar sa doom ji, waxoo suñ doom ji de. Ngeen bokk yéen ñaar tëdd ci lal bi, doom jay jooy, nga wëlbatiku sanguwaat naxal sa doom ji, waxoo suñ doom ji. Doom ja commencé tamit summeeku yére amul lum sol, wala ma nga summeeku soluwut, kum jot taqal la. Sa gan ñi ñëw mu commencé li leen déranger, nga woo yaay ji ne ko kaay solal sa doom ji yére jëlee ko fi, waxoo suñ doom ji. Bu doom demee nag tabaarakallaahu ba mën a liggéey, ñu embauché ko, mu mën a jënd xaram 200 000 jox baay. Baay nag door a commencé tiitar, waa suñu aji kii mooy sama doom ji, mooy sama taaw. Ma ne ko nga ma ko yéex a wax.
Ni mu fi yàggee ba léegi nga ma koy door a wax, moo tax ma yéex koo xam. Kon yaay sonn na, te ñoom ñaar tamit bu liggéey bi yàqoo rek, yaay ja bënn ay bët, baay ja bu jukkoom ñaawee mu ne ko xamoon naa ne lii nga fi mën a am, sa sëy bi dara baaxu ci, foo tollu tàng sa tàngal sama xol, moo tax tamit lii la la Yàlla fayee, te pourtant yéen a ko liggéey. Kon dëgg-dëgg yaay yi sonn nañ, nañ rafetal jëmee ci ñoom, waaye rawatina ci waajur yi, waaye rawatina yaay de. Yonentu kat dafa toog benn waaye ñëw ne ko dama lay laaj, nit ñi dañoo bëri, kan a gën a yell ma rafetal jëmee ci moom? Yonentu bi ne ko sa yaay. Mu ne ko gannaaw, mu ne ko sa yaay. Mu ne ko gannaaw, mu ne ko sa yaay, ba muy ñetti yoon door a wax sa baay. Ñu ne kon soo amee looy séddale def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp nga jox ko sa yaay su fekkee yaay yore kër ga. Su fekkee sa yaay ak sa papa tamit sëyatuñu, def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp nga jox ko sa yaay. Su fekkee ne nag ñoom ñaar ña ngay sëy nag te paa bi moo yore mère bi, loo ko jox mu jox ko mère bi, ah su boobaa nag na bàyyi ji ëppale. Su fekkee loo ko jox nag mu yóbbu ko ca séet bi, ah kon nag beneen masala daf fay judd. Kon bu ko ko jox de, jox ko ci waaye bu ko ko jox. Kon yooyu yëpp lislaam da koy jàngale. Waaye ñoom ñaar nag buñ la wooyee ndoor, sa baay woote, sa yaay woote ci même minute, ci même seconde, sa baay ngay njëkk a wuyu ji door a wuyu ji sa yaay, ndax sa baay moo la yilif, yilif sa yaay. Waajur foor na. Cheikh na Tijaani tariqam bi lim koy fonk ak li mu foor yëpp, nee na boo doon wirdo foo ca mën a toll yaa xam, bu la sa baay waxee téyel sa kurus, bu la sa baay waxee téyel sa kurus, nga tontu leen ba seen tontu jeex, fa nga yemoon nga continuer fa te yàqu dara ci wirdo wi. Waaye ma ne astaghfirullah ni mu fooree, salaatu ala nabi ni mu fooree, laa ilaaha illallaah ni mu fooree, kuñ ne la dagg ko ngir moom, kooka foor na de. Cheikh nee na bu leen njëkk a waxee, boo leen njëkk a waxee sa wirdo wi yàqu na, ndax waxee sa baay du farata, waxee sa yaay du farata, waaye ñi waxee la nga tontu leen kooka farata la. Su boobaa buñ lay waxee dañ leen war a tontu rek, bu seen wax jeexee nga door a continuer lu mu yàgg-yàgg nag. Moo xam wax ge ci téléphone la, waajee jël téléphone bi am ko xoote, mu ne sa baay lay wax, mu ne dew la soxla te yaa ngi wirdo, jëlal wuyu ko. Wala sa yaay la muy direct, deel nga wuyu ko ba wax ja jeex, fu mu xem moo xam fa nga xemoon nga continuer fa te du yàq dara. Même gumba buy bëgg a daanu ci teen wala oto boo xam ne dafay bëgg a fel xale, mayuñ la ñaari baat, ñaari baat lañ la may. Soo waxee ñaari baat jëriñun ëppal ko, wirdo wa yàqu. Waaye tontu sa ndey ak sa baay amul limite, bu doon 100 baat tamit yàqu dara. Kon xam nga kon waajur foor na. Cheikh na daana wax ne sax ku amul sa ngërmandey waajur doo jariñu sama tariqa bi, boo yeboo ba ko. Ku xamul sa ngërmandey waajur baaxal ma sama tariqa bi, doo ci am njariñ, doo ci jariñu. Kon nañu jiital lépp ci suñu waajur yi. Kon Abubakar ngoog ak li ci xaju. Ay ji tegu ci mi ngi wax ku xam nga alquran dafa nekk ci dayoob toftale. Wax na léegi ki rafetal jëmee ci waajuram ak ñaan yam ca ñaan. Abubakar Yàlla da ko may may gu rëy, moom rek lañ xam ci saxaaba yi, ku sa baay tuub, sa yaay tuub, say doom tuub, say sët tuub, moom daal xamul ku génn lislaam. Waaye saxaaba yi nuñ toll koo ci wax rek man nga am koo ko génneel, waaye Abubakar mënu koo génneel képp, ñëpp a nga ci, lépp ma nga ci biir lislaam. Loolu da koo ñaanoon, mooy li ma daane noonu léegi. Léegi nag aaya ji tegu ci tamit ba mu waxee ki rafetal jëmee ci waajur, muy wax tamit kii ñaawal jëmee ci waajur tamit li koy xaar. Yonentu daana wax ne aljana doxab xetam nga doxab 500 at la. Aljana buñ ko installé woon fii wal fajri, soo ko soree woon li toll ni doxab 500 at, xet gi commencé na la xeeñ. Xet ak aljana sori na de. Waaye yonentu bi nee na du xeeñ kuy dagg say bokk, du xeeñ kuy dëngee say waajur, du xeeñ ku nuur ci naan sàngara. Ñett ñi xet ak aljana du leen xeeñ. Waaye xet ak 500 at bu la xeeñut, xam nga doo fa dugg. Waaw, loolu rek lay tekki. Aaya ji nag bi mu wàccee, borom xam-xam yi ci ku mu wàcc dafa am werante. Xam na ñu ne ci Abdoulaye Abdourahman ibnu Aboubacar la wàcc. Aïcha weddi na ko ne wàccut ci. Mu ne ñun famille Aboubacar benn aaya moo mas a benn wàcc, benn xew-xew moo mas a wàcc ñu mooy suratu Nuur, mooy bañ ma tuumaalee ak mooy Yàlla seetal ma ci 17 aaya ci suratu Nuur. Bu ko moyee benn aaya mos ta wàcc ci ñun waa Aboubacar. Nag ñu ne ci Abdourahman la wàcc. Muawiya ba mu nekkee xalifaab jullit ñi nekk fi, dem ba hóoloo tut dundam bëgg a dee, dafa bëggoon a proposé doomam pour mu jiitu, doomam huutu ko ci xilaafa gi. Jiital sa doom lu fi yàgg la. Mu ne daal dafa bëgg sées bii mu toogoon na fi doomam toog. Jël nag nit ñi proposé leen, imposé leen na nañ jaayanteeg moom. Booba nag Marwaan moo doon gouverneur am ba nekkoon Hijaas. Mu ne ko jaayante la ak moom. Marwaan nag comme Muawiya ko fa teg, lu mu wax mu def ko, mu jaayanteeg moom. Ba mu jaayanteeg moom nag mu ne lii mooy sunnaab Omar, mooy sunnaab Aboubacar. Ah, Abdourahman ne ko nag loolu de amut, lii kay sunnaab Hiraql la ak Kaysar ak Kisra, ku toog rek bëgg a jël sa doom teg ko fa, waaye duul sunnaab yonent bi de, duul sunnaab Aboubacar.
Ba mu waxee loola nag, Marwaan ne waaye Abdurahmaan mii di ma tontu, jërul tontu, mooy koo xam ne sax Yàlla moo wàccee ci moom ne wallazi qaala li waalidayhi uffin lakuma. Te xam nga loolu xaste wu rëy la. Sayyidatuna Aïcha ne ko déedéet, loolu Yàlla wàccee wut ko ci ñun de. Wallaahi man toog naa ak yonantu bi mu xas la, mu xas sa baay, te booba yow yaa ngi nekk toqantal ma nuyu ci ronam, kenn gënu laa bon. Moo tax sahaaba yi kenn dàqu leen a xaste. Arab dafa mën a wax. Léegi nag moo tax aaya ji bu ko kenn moomalee Abdurahmaan, Abubakar léppam dafa baax, kenn mosta génn diine ji. Waaye daal nañ ko moomale képp kuy dëngee sa waajur rek. Képp kuy dëngee sa waajur foo mën a nekk ak jamono joo mën a nekk rek, aaya ji yow lay wax ak. Sa waajur baax yar la, bëgg laa woo ci lislaam, yow nga ne ko lislaam intéressé wut ma. Bëgg laa woo ci julli, nga ne ko man duma ko def. Bëgg laa woo ci topp say waajur, nangoo liggéey, nga bañ ko caat wuyu. Su boobaa aaya ji sa kaw la wàcc, moom lay wax. Moo tax mu ne wallazi ka nga xam ne xaala wax na li waalidayhi ñeel ñaari waajuram ne uffin cam lakuma ñeel na leen yéen ñaar. Ataidaani ndax da ngeen may dëxal an uxruja ba génneef ma, ma bàyyi ko ci bàmmeel di aji dund. Wa qad xalati te mbir moomu woy na quruunu maas ya min qabli juutuma te kenn dekkiwut. Wuhuma ñoom ñaari waajur ya yastaxiisaane ña ngi koy sàkkul xettali laaxa ca Yàlla. Ña ngi naan ko way la ko xoon nañ sa toskare. Amini na nga gëm ak dekki. Inna wa'dallaahi naka dëxalal Yàlla xaqun dëgg la ci dekki. Fa yaqulu mu wax ne maa haasa déet dekki gi ngeen may woo illa asaatirul awwalin muy duuti ñu njëkk ña rek. Ulaayka yooye gaa yi mooy xabar ja. Lazina mooy ña nga xam ne xaqa xëy na alayhim ki ñoom alqawlu baatam mbugal. Fii umamin ñaxand ak xeet xat xalat yoo xam ne woy nañ min qablihim la leen jiitu woon minal jinni ci jinne yi wal insi laala moom jinne yi wal insi ak nit ñi innahum naka ñoom kaanu nekk nañ xaasirin di way perte. Kon ñooñu ñëw moom loola képp kuy dëngee sa waajur perte nga. Lii baax nga sa baay baax sa yaay baax ñi bëgg laa teg ci yoon wu baax nangu caa tegu. Ñi lay laaye biir di la ca ñaax yow loola ñorul la su boobaa aaya ji yaa ko moom. Yàlla nee na da nga perte boo ëllëgee boo dajeeg Yàlla ci ngay door a xam ne perte nga. Aaya ji nag mi ngi wax ne nit ku ne ak darajaam coow jërul bëril. Kenn ku ne loo jëf du la génn bu baaxee du la génn su bonee du la génn. Li nga jëf daal kenn du la ci xëppale. Li nga jëf muy lu baax kenn du la ci xëppale. Li nga jëf muy lu bon kenn du la ci xëppale. Wa li kullin darajaatun mimma amilu. Kenn ku ci nekk ñeexal na la ay daraja ci yi nga jëf. Buy ñële ñag muy ñu bon ña darakaat la ñuy xam, buy ñu baax ñi darajaat la ñuy xam ci aljana. Yàlla nañ bokk ci darajaat yi ahlu darajaat ya. Moo tax mu ne wali kullin ñeel na képp ci ab julit ak ab xéeféer darajaatun ay daraja mimma amilu ci sababu lañ doon jëf. Wala yuwaffiyannahum wallaahi dana matal leen moom Yàlla amaaluhum seen jëf ya. Wahum ñoom de laa yuxlamuuna deefu tooñeef leen ba leen ni wàññil lu baax luñ jëf mbaa ñi leen ni yokkal lu bon luñ jëfut. Wa yawma yu'radu fàttalikul bis boobu def na gaaral la si nañ nga xam ne kafaroo weddi nañ. Ñu leen di gaaral ala naari ca safara. Ba ñëwee ñu ne azhabtum demee ngeen tayyibaatukum seen yu teey yi fii xayaatikum seen dund bi duniyaa bu jege bi. Wastamtaatum bànneexu ngeen bihaa ci àdduna. Fal yawma tey nag tujzawna def na fay leen te def na fayee leen xazaabal hóoni mbugalam doxadi. Bi maa kuntum sababu la ngeen nekkoon tastakbiruun di rëylu fil ardi ci suuf bi xayri xaq ci lu duhul dëgg. Wa bi maa kuntum sababu la ngeen nekkoon taxmaluuna maanaam tafsuquuna di génn ak topp. Bëri na tey ku nekk ci àdduna war a dajeeg Yàlla ëllëg ne yow Yàlla sama payoor. Yàlla ne azhabtum tayyibaatikum fi xayaatikum dunya. Yow kat la ma la waroon a fay fayee naa la ko ci àdduna, jeexal naa, kitoo naa ak yow. Noos ngaa noosa noos ba mënatoo ko ci àdduna. Fu yëre solee, fu yëre rafetee sol nga ko. Fu oto rafetee war nga ko. Fu kër maanaam rafetee dëkkee nga ko. Fu jonga ma taaroo jaxasoo nga ak moom sa yoon nekkut ci baax naam baaxut. Fu sàngara neexee maanaam naan nga ko. Fu jëw bëree ak i xuus yu mel noona yaa nga ca. Yow kon azhabtum tayibaatikum fi hayatikum dunya. Moo tax saxaaba yi musuñoo nangu dund bu naat. Dund bu naat même bu lewee dañ koy ragal. Omar ibnu Xattaab ba mu demee di fathu fële maanaam Qudsu baytul muqaddas muy Iliya, Omar ibnu Xattaab moo ko ubbi. Keroog ba mu koy ubbi dafa ebaloon armée ma ñi dem xeex. Heure bu ne buñ xeexee mënuñoo am ndam. Heure bu ne xeex nañ mënuñoo am ndam. Labbe ba génn ne leen bu ngeen doon xeex ba bëgg a dee du ngeen ñu mën a gañe. Ñun jàng nañ ko suñ téere yi, ki war a hubbi suñ tata ji, ki war a hubbi dëkk bi, ba ma ko xoolee melokaanam nekkul ci yéen ñi ñëpp, foo kooko feeg ñëwut mënuñ leen ñoo gañe. Gaa yi yónnee Omar ibn Xattaab bind ko leetar, xamuñu woon ne sax moom la, dañ doon tànt sens rek ne ko lii la ñu labbe bi wax, ñu bëgg nag yow nga ñëw comme yaa ñu feebal. Mu ñëw ndeysaanam ak gëléem goo xam ne sax genn ba dafa dagg, ràmm lool.
Mbub mam daan sol da koo daax 18 daax, te mooy président wu réew mi. 18 daax la daax yére ba mu doon sol. Ñëw lool ba mu ñëwee nag ndeysaanam ak yére yaak gëléem gam war ak gaa yi ne ko waaw ni nga mel. Mi sa yére yi dañoo bëgg ñu solal la yére yu taaru yu rafet. Sa gëléem gi nga indi ñi remplacé la ko fas woo xam ne wu suur la. Ndax lii boo ko jëmee di ko attaqué tata ji rek ñoom danañ ñu xeeb. Te ku xeeb sa kilifa xeeb na la. Dañoo bëggoon daal jox la fas. Mu ne kon baax na. Omar dëgg war sa kaw fas wa. Fas wa maanaam nodd ak moom xaw a cirpi. Omar daane boppam. Ne wallaahi bi ma yéegee ci fas wi yëg naa ci sama bopp ak rëy goo xam ne bu ma ko yàlla jégalu safara laa jëm. Ngir taaruwaayu maanaam fas wi. Kon nag delloowaat leen ma sama gëléem ga. Mu war gëléem gaag yéreem yu ràpp yaag la ca aju lépp war a dem attaqué ji tata ja nag. Ba mu demee ñoom dañ koo séen rek wàcc. Waa ji da koo séen rek génn. Ne kii lañ jàngoon ci suñ téere yi ne mooy hubbi Quds, mooy hubbi Quds. Ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullahi. Moo Omar ñi nekk ci seen kanisa ba jàngu ba di waxtaan ba tusubaar jot. Mu ne ko kon man ngaa julli fii, julli fii. Mu ne ko su ma ko fi jullee damay bañ gaa yi yoonal ko continuer di julli, bàyyil ma génn. Mu génn nag ndeysaanam ca buntu église ba fa la jullee. Ba léegi nag fa mu doon jullee ñi far jàpp ko def ko jàkk, tuddee ko masjidu Omar, mook tataja ñoo taqaloo ba léegi ba demee ca Quds. Su ko defee loola kon mooy ak maandu goo xam ne Omar ibnu Xataab maanaam jàngale na ko. Moom tamit nag bañ paree ngi tegaleen misu yoo xam ne ay bëy yuñ lakk la. Mu ne ah man lii duma ci lekk, indiwaale naa cere yoo xam ne dama koo wal, ci lay lekk ba ñibbi, damay bañ lekk ci lii bu ëllëgee yàlla ne ma adhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya. Ah yéen kat seen lu neex lépp li ñu leen waroon a fayee ci aljaana yëpp noos ngeen ko ci àdduna. Waaw, am na koo xam ne noos naa noos a noos ba bakkanam bi fu mu ne ni mëntu ca dara. La bakkanam ba laaj lépp jox na ko ko, te lépp la ko bakkan ba laaj lépp yàlla bëggut ca dara. Ah ku mel noonu wax dëgg yàlla bu bëggee bëgg a fayeku yàlla, yàlla ne ko fayoon naa la ci àdduna nag, jeexal naa ak yow, tàkk ma ak yow, kitoo nañ. Léegi nag li tuddee mu tax mu tuddee saar wi mooy maanaam ahqaaf, day jàngale nit aad ña yàlla yónni woon ci ñoom yonent bu ñuy tuddee Huud. Mu ñëw waar leen, gëmuñu ko, yàlla xalak leen ci ngelaw, jàngoon noonu seen xisa ba. Ba muy 4000 nii rek ñoo ca mucc. 4000 ya tamit moom moo rëddoon aw rëdd rek ne leen dugg leen bu kenn génn. Mu dugg ci rëdd wa moom ak ñoom, ngelaw li ñëw mënul leen dara, ña ca des ñëpp ngelaw li alag leen, alag seen alal, seen alal jaag lañ fa bàyyi woon lépp ñu mujj alku. Yàlla ne ñii ñoo leen xëppoon kartan, jëlee naa leen fi yéen waa Makka, su ngeen continuer ci weddi yonantu bi fa ma jaar ak niti aad ña, niti aad ña danaa fa jaar ak yéen. Moo tax mu ne waskur fàttalikul aqaa aadin mbokkam aad ma te mooy Huud. Id ankara ba mu waaree xawma woo nitam ña bil ahqaafi ca beeñ ba, xuur la ca Yaman, soriwul sax Madina. Waqad xalat ta mbir moomu woy na nuzuru way waaree ña, yonantu yi jiitu woon nañ ko. Nuzurum jam'u nafir min bayni yadayhi ci ña ko jiitu woon, ña ko féetee kanam, wa min xalfi ña ko féetee gannaaw. Te ñoom ñëpp ba ñëwee dañ ne allah ta'budu bu leen jaamu illa laa ndere yàlla. Inni naka man axaafu damaa ragal alaykum ci yéen azaba yawmin mbugalam bis azimun mu màgg. Xaaloo nitam ña ne ko ajitanaa ndax dang ñoo dikkal li tafikanaa ngir nag ñu wëlbati an alihatinaa walis jaamu suñu yàlla yi. Faatinaa andil ñu rek bi maa taidunaa la ñuy dëxal. In kunta ndem nekk nga mina saadiqina bokk ca way dëgguña. Qaala mu ne innamal ilmu ndaal xam ak mbugal mi di wàcc ci yéen kañ la man xaw ma ko indalaay fa yàlla ne. Wa uballiqukum danaa leen jotal daal maa la nga xam ne ursiltu yónneef na ma bihi ca moom. Walakin nii li fi nekk man araakum gis naa leen xawman ngeen i nit tajhalu nañu réer ba yàkkamti mbugalam yàlla. Waaye fala maa raawu ba nga xamee ne gis nañ mbugal ma. Mbugal ma lan la? Mu ne aaridan mu nekk aw niir woo xam ne dafa gaar si. Bu ko defee nag mustaqbila awdiyatihim di jublu seen xuur ya. Ñu foo ne taw la. Xaaloo ñu ne haza lii de aaridun niir la mumtiru naa woo xam ne dafa ñuy tawal. Bal bu ko defee nag aad na leen déeréet, bal li fi nekk huwa moom kay mastaajaltum mooy mbugal mi ngeen yàkkamti woon bihi ci moom. Riihun ngelaw la laa wax badal la fiiha nekk na ca ngelaw la azabun mbugal alim na may borom ak méttital. Ngelaw loo xam ne tu damiru dana bombardé kula seen lépp lëf bi amri rabbiha ci ndigalal boromam. Su ko defee nag fa asbahu xëy nañ laa turaa dee fut gis ilaa masaakin lul jeexitalu seen dëkkuwaay ya. Yéen a ngi daan tukki di ko romb. Kazalika naka noonu mag ma mbugalee leen fayee leen ko na gis la ñuy faye ñun yàlla xaw ma nit ña mujrimi na ñay kàccoor. Kon nit aad ñaa nga noonu ba ñu weddee seen yonantu ba fii la yàlla jaar ak ñoom. Waxoon naa la ko, toog nañ lu man 3 at amuñ nawet. Ñu toog nag yàlla ji xiin xiin wu ñuul kuk commencé nag rëdd, commencé ngelaw, ngelaw la sedd. Xam nga ne ab baykat boo xamee ne ma nga jilam yaakaaroon ci gerte yépp tabaarakallaahu ci àll bi.
Yàlla ji tawut dana jaaxle, dana jàq. Su gisee aw niir dana kontaan, dana bëgg ba mel ni góor ak siise siise ga ndeysaanam lim amoon ci jiwu gerte yépp da koo dugal ci biir suuf si. Ñu toog lu mat 10 fan, 15 fan tawut. Mu ñëw a ñëw ba ci digg pénc ma, laaj leen ne leen: waaw, yéen kenn ñaqut? Ñu ne ko: wallaay kenn ñaqut. Mu ne: da ngeen a soxor rek, waaye wax dëgg Yàlla ñaq na nag, tàng na nag, maa ngi ni ñaq bay bëgg a dee. Loolu lépp rek kenn ñaqut sax, waaye rek mi ngi bëgg ni ngi ne ko ñaq nañ rek ngir mu yaakaar aw xiin. Ñoom tamit loolu moo leen dal. Ñi toog rek seen xiin war a rek, ñi commencé génne: ah, haza aaridun mumtiru naa de. Yàlla ne: bal huwa mastajaltum de. Léegi nag noonu rek ñi seen niir wa nag, niir wa nag commencé di yëkkati seen gëléem ya. Ñu ne ay niir yi mënuñu ñu dara, ngelaw dara la ñu mënalut. Ñu commencé suul seen bopp, waxoon naa la ko, kenn ku ne suul sa morom, suul sa jabar ba mu toll sa ndigg li. Ndaw ndaw deegu métti. Xam naa ne ngelaw luy yëkkati ay gëléem di daane ay étage du ngelawal jàmm de. Ngelaw la nag Yàlla wax na ko: saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayamin xusuman fa taral qawma fiha saraa. Loolu la am juróom-ñaari fan la diire. Su ko defee nag ci loolu lañ nekk ñoom ba mujj ñoom ñëpp alku. Yàlla ne nag bu ngeen ma continuer tamit, fa ma jaar ak gaa yi lay jaar ak ñoom. Moo tax mu ne: wala qad makkannaahum, wallaay sa dëgg-dëgg dëgëraloon nañ niti xaat ña fii maa ci dëgëral goo xam ne in makkannaakum, déet ñi leen koy dëgëral yéen waa Màkka fii ci moom. Kartañ gin amoon ak alal jiñ amoon, yéen amu leen ko. Wa jaal naa, defoon nañ, lahum ñeexal leen sab'an ay dégg, wa absaaran ak ay gis, wa afidatan ak ay xol. Fa maa ax naa jëriñut anu walis leen sam'uhum seen dégg ya, wala absaarum caakeen seen gis ya, wala afidatum caakeen seen xol ya, min shay'in ci dara. Id kaanu bañ nekkee yajhaduun di weddi bi ayati laay ci aaya Yàlla yi. Wa xaqa xëy na bihim ca ñoom maakaan lañ nekkoon yestasiyoon di yëjji bihi ca moom. Wala qad ahlakanaa, wallaay sa dëgg-dëgg xalak nañ, maa hawlakum la leen wër minal quraa ci ay dëkk. Niti Luut ña yéen a ngi romb seen dëkk ya, niti Samuuda ya, niti Haad ña. Wa saraf naa, baamu nañ ay yoon aayaati kawteefu Yàlla yi ci yéen, laallahum mbastale ñoom yarji'uuna ñu dellu, te mënuñu ko. Falaw laa nasruhum, lu taa maanaam jañal leen lazina ña jañal leen mbugalam Yàlla si nga xam ne ittaxasoo jàpp nañ leen min doon laay wali si Yàlla qurbaanan, ñi def leen ñu leen di jegel ci Yàlla, alihatan ay yàlla laa wax badal la bal li fi nekk dallu ñoo nge sànku na xen walis leen. Wa zalika loolu ifkuhum, mu ne wa zalika loolu ifkuhum mooy seen ak duut, mooy seen ak nar. Wa maa kaanu ak la nga xam nekkoon yaftaruuna di ko duut. Kon loolu la Yàlla wax ak gaa yi le. Yàlla ne kartan gi ma joxoon xeet ya leen jiitu woon, ca niti Haad ña, ca niti Samuuda ya, genn wàllaati genn wàllam amulu leen ko. Waaw, kon ku mën a mbugal ponkal bu ne mën naa, bu ne danaa mbugal koo xamee ne nii ak la sax la nga war koo mën a gëm. Yéen ay nit ñu yàccaa yar la sax ngeen ke ñooñu noona. Ñooñu defaloon na leen ay dégg ak i gis, waaye seen dégg yaag jëriñ ya jëriñu leen dara, xelaatuñ ci, gisuñ ca dëgg. Moo tax ñoom ñëpp alku nañ. Kon fa ma jaar ak ñoom laay mujj rek jaar fa ak yéen. Aaya ji tegu ci wa is sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una al qur'ana. Aaya la joo xam ne Yàlla ngi ciy jàngale histoire u jinne yi. Histoire u jinne yi nag ay yooni yooni yoon la, ay yooni yoon ci la jinne yi yonent bi xam ak ñoom rapport, di wax ak ñoom, di leen xoo ci lislaam. Ba ca njëkk mooy bi ngeen jàngoon bi Xadijatu génnee àdduna, ngi teg ci 3 at 3 weer, yonent bi ba départ fi bàyyi ko Makka dem Taayif di leen xooyi ca lislaam. Ay nijaayam fa lañ nekk. Ñu ne ku ñàkk kër bàyyi seeti kër nijaay. Ñooña dem boole kook mag ñu jëmut fenn ña ak xale yi ñu yarut ña ak jigéen ñu xamut kilifa ya. Ñu koy sànni ko yuuxoo boole ko xaj ya. Lu mat weer mu ànd ak Sayd ibnu Haarisata, ñu sànni ko ba nàccal tànk ba, Sayd ibnu Haarisata ñëw waaf ci kawam. Ba mu demee bay ñibbi nag, yegg si place bu ñu tuddee Naxlatu, Yàlla ne ko: ah, sa nit ñi dañ laa weddi, tey jinne yi gëm la de. Jinne yooya fekk ko foofa ca Naxlatu, jaayanteeg moom. Moom nag ñu ne mooy sababu nusoolu aaya ji. Su ko defee nag ñooye jinne juróom-ñaari jinne lañu woon. Kenn ka mun sin naasin sharafin saasiro Amir ak laxqa bu maam Sëriñ Tuubaa ngi leen di wax ci benn xasida, benn way ne: min macharil jinni nazamtu nafara asxaaba xayril xalqi minhum xufira munsin wa naasin sharafin wa saasiro wa Amir ibnu Jabir wa nasiro wa saaxibu sabati fa huwa laqabu fa haulaay xaafizuhum laa yuqrabu. Mooy juróom-ñaari jinne ñoo njëkk a jaayanteeg yonantu bi ca Naxlatu. Kooku mooy bu njëkk bi. Beneen bi nag, yonantu dafa mos a toog, saxaaba ya wër ko, mu ne: waaw.
Yàlla hebal na ma naa wooyi jinne ci lislaam, kuy ànd ak man? Saxaaba yëpp sëgg, kenn ñi mut a siggi. Jinne moom ñu ko ñeme bariwut, kenn ñi mut a siggi. Mu ne kuy ànd ak man? Ñëpp sëgg. Ma Abdullah ibnu Mas'ud rek moo siggi ne ko bàyyil ma jug ànd ak yow. Ñu ànd nag jëm ca benn xuur ca xuuri Màkka ya fu ñu tuddee Shaabul Hajuun. Ba ñëwee nag ba ca foofa, yonentu bi rëdd aw rëdd ne ko Abdullah ibnu Mas'ud bul génn rëdd wii de, toogal fii xaar ma, boo génnee rëdd wii xàllaaxiraa ngay gisee ak man, waaye dootu nekk ci àdduna. Dem. Mu ne yonentu bi dem, ma koy séen fu mu taxaw, am na ñu koy wër, maa ngi dégg coow yi, ñu ngi koy wër ba gisatuma ko. Dem naa ba bëgg a génn rëdd wa pour dem xettali ji ko. Mu jigi mu ne comme la ma wax rek ma xalaataat ko daal di toogaat. Mu yonentu bi nag daal di ñëw, mu ne ko man maa ngi doon dégg coow lu ko waral. Mu ne ko waaw, jinne yi ñoo doon jaayanteeg man, 10,000 jinne, 10,000 jinne lañ ak ñaar. Dafa amoon ku ñu rey ci ñoom, ñi may pour ma ne naa leen xatte nag, ma leen doon xatte nag ci alquran ak ci dëgg. Tey nag bis ni ki tey 10,000 ak ñaar ci ay jinne maanaam jébbalu nañ dugg ci lislaam. Mu ne ko nag lii moo doon yoon wa, kooku moo jinne yi nasibiina yi. Mu ne ko jinne yi nag nasibiina yi lañ dëkk, ne nga ab dëkk la ca Yaman, foofu lañ bàyyee ko ñëw tuub ci lislaam. Beneen yoon bi yonentoo toog ca Madinatul Munawwara ànd ak Anas, mel na màgget ñëw di sukkandiku, na muy waxee yonentu bi ne kooku kàddu jinne la, may leen ko mu ñëw. Yonentu bi laaj ko noo tudd, mu ne ko Laqis. Kuy sa baay? Mu ne ko sësëtat laa ci Iblis. Iblis daal sama digganteeg Iblis ñaari baay rek ñoo fa dox, ak ñoo gudd fan. Mu ne ko waaw, ñaata xat nga am? Mu ne man ba dina sosoo ba léegi maa ngi fi di ni ma fi yàggee. Keroog bay Xaabil di rey Haabil maa ko jottali xeer wa, fekkee naa ko. Ba yonentu yàlla Noox di dugg ca gaalam nga fi la ma fekk, Ibrahima fi la ma fekk, yonentu yàlla Moussa sax jàngal na ma ay saar, Isaa jàngal na ma ay saar, wax na sax naa la nuyu, waxoon na ma naa la bàttali am nuyoo ci yow. Tey nag mu ne ko yaa bon, fii yëpp jaar nga fi. Mu ne ko nag lu bon loolu laay tuub, tey damaa bëgg a dugg ci lislaam. Mu ne ko waaw, naka guddee fan yooyu seen yére yi foo jëlee yére yoo doon sol? Mu ne ko sa xeet wi ku ca mooy yàlla rek ñun mooy nekk suñu yére. Ndeke sa yére yi lu muy bees bees boo ca xasee mooy yàlla rek ràpp na, yàlla jël ko jox ko jinne yi. Yére yi jinne yi dañ bëri yére, ma ne jinne yi ñooy bëri yére. Kon ndeke yow sa yére bi lu muy rafet rafet boo ci jëwee mbaa nga fen ci mbaa nga trian ci rek ràpp na, yàlla jël ko jox ko jinne yi. Mu ne ko loolu mooy suñ solaay. Kon suñ yére yi nañ ciy bàyyi xel, nañ ciy bàyyi xel. Li ko mooy dañuy yokk jinne yi yére rek. Li nga naree yokk jinne yi yére nga yokk ko néew ji doole yi ay yére moo ëpp doole. Léegi nag aaya yooyu lay wax ci laay daanee, xam naa tombeeg waxtu wi jeex. Moo tax alquran ne wa fàttalikul isaraf naa ba ñu wëlbatee ilayka jëm ci yan ya jëm ci yow nafaran kuréel minal jinne ci jinne yi yastami'uun ngi dañuy déglu alquran alquran. Falama xadaruhu bañ ko teewee ca yonantu ba xaaloo ñoom jinne yi ñu ne ansitoo xerawlu leen. Falama qudiya ba nga xamee ne sottaleef na yonantu bi jàng ba jeexal, walaw ñu dëddu ilaa qawmin jëm seen nit ñi mun si leen di way waare. Ñu xeg si nañ seen nit ñi, xaaloo ñu ne yaa qawmanaa hee yéen seen nit ñi, hee yéen suñ nit ñi, innaa naka ñun samee naa dégg nañ kitaaban téere unsila boobu wàcceef na ko min ba'di Muusa gannaaw Muusa, musaddiqan mbir muy aji dëggal li maa bayna yadayhi ñeel la ko jiite woon ci ay téere, yahdi téere boobu dana gindi ilal xaq jëmee ci yoonu dëgg, wa ilaa tariqin jëmee ci yoon tamit mustaqim wu jub kocc, dana gindee jëmee ci dëgg jëmee ci yoon wu jub. Yaa qawmanaa hee yéen suñ nit ñi ajiboo na ngeen huyu daa'iya laay kuy xoote jëmee ci yàlla, wa aminoo na ngeen dëggal bi ci moom, yaxfir jéggal lakum ñeex leen min zunubikum leen seeni bàkkaar toppaa nga ye bokkut ci, wa yujirkum dana xett leen min azabin ci mbugal alim may bërëm ak métital. Wa man képp koo xam ne laa yujibu moom du huyu daa'iya laay kay xoote jëmee ci yàlla di yonantu bi, kooka de fa laysa bi mu'jizin mënta rëcc fi mënta rëcc yàlla fil ardi ci suuf, wa laysa lahu déet di ko ñeexal min dooni ku dul yàlla awliya ay xarit, ulaayka yooye gaay fii dalaalin ci sànkute mu bindin ngay aji biir. Jinne yi lii lañ wax. Su ko defee nag awalam yaraw yàlla ne xanaa gisuñ, xanaa xamuñu ana laa naka yàlla fi mooy buur ba nga xam ne xalaqa bind na samaawaat juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf, walam yaay lottul bi xalqina seen ak bind, yàlla moomu tamit lottul ko bi qaadiri muy aji hattan xalaa an yuhyiya mu dundal mawtaa way dee ñi balaa axa kay innahu naka moom qadirun aji hattan la alaa kulli seen ci lépp lëf. Wa yawma yu'radu fàttalikul bis boobu def na gaaral la fi na ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi ala naari ca safara. Su ñëwee nag yàlla ne alaysa haza ndax déet alquran ji bil xaqi muy dëgg? Xaaloo ñu ne balaa axa kay wa rabbinaa gëñ nañ suñ borom yi. Xaala sama borom ne fa zuuqoo mos leen al azaaba mbugal mi bi maa kuntum muy sababu la ngeen nekkoon takfuroon di ko weddi. Yow nag yonantu bi fasbir na nga muñ kama sabara naka la muñee ulul asmi borom mu dog yi mina rusuli ci yonantu yi, wala tastaajil bul yàkkamti seen mbugal lahum ñeexal leen, ka annahum daanaka ñoom yow ma yaroon na bis ba nga xam danañu gis maanaam maa yuwaat li nga xam ne def na dëxal leen ko, day mel ni lam yalbasoo musuñu sax illa saata dul benn waxtu min naarin ci bëccëg.
Balaaqun alquran ji ak jotal la, xabar la juñ fa xasaf mubtada ma. Fa hal yuhlaku, ndax def na xalak, ilal qawmi nit ña, faasiqu nañu génn toppee muy kàccoor ya. Saar wi jeex na, tombeeg waxtu wi jeex. Li ma ciy tënk rek mooy da nga jinne yi ñoo jox alquran xaqam. Dama ne kon ñun tamit nañ jox alquran àqam. Jinne yi jox giñ jox alquran àqam moo tax bañ déggee alquran lu ñu wax ansitu, waaye xeraw lu leen ngeen déglu. Fu ñuy jàngee alquran kenn warta coow, waaye léeg-léeg nga dem ci place yi jàng alquran, déglu leen, déglu leen, di bëgg a rey si nit ñi. Kàddu yàlla bu xasee jug, genn kàddu warta jugati. Moo tax jinne yi bañ déggee alquran rek ñu ne ansitu. Waaye tamit ñaareel ba tamit ba ñu jotee dëgg ji muy alquran, falammaa qudiya walaw ilaa qawmin munzirina, la ñu am ak néew ci aaya alquran, ñu dem jotal ko ñi nga xam ne jot ci wut ci ñoom, ñu dem di leen waar, ne leen ñëw leen ngeen xuy ji kiy xoote jëmee ci yàlla, li muy xoote dëgg la, jàpp leen ko, topp leen loola. Kon nañ roy déglu alquran ak xerawlu koog jëfee koog xoote jëmee ci jinne yi. Waaye tamit yonentu yàlla nga koy muñ loo ne ko gaa yi la jiitoon ulul hasmi noox muñ na, coono bu ne daj na ko, junney xat ngay xoote yu manqué 50, bët bu seen ñi dóor la, léemu la, bu dóor ya seddee nga ñëw xoote xat. Sa maam Ibrahima muñ na, muñ na bañ sànni ko ci safara wi, xeet li gu ne ñëw bàyyi ko, mu ne déedéet, ilmuhu bi haali yughnini an su'ali. Yonentu yàlla Muusa muñ na, gis nga ko fi mu jaar ak Firawna, 40 at, heure bu ne mu koy xoo ak jaamaarloo gi mu def Firawna ba xëy yàlla labal ko. Yonentu yàlla Iisaa muñ na bañ bëggoon koo rey ci wa maa qataluhu wa maa salabu walakin shubbiha lahum. Kon fasbir kama sabara ulul asmi mina rusul, ñooñu ñooy ulul asmi yi gën a ëpp daraja ci yonentu yi. Mu mel ni saar wi jeex na ci suratul Ahqaaf, tombeek waxtu wi ñi mayoon jeex. Lépp luñ ci xam yàlla nañu yàlla may kartan ngi jëfee ko, lépp luñ ci xamut yàlla nañu ko yàlla xamal. Yàlla boole jéggal ñu, yàlla boole jéggal leen, yàlla boole yërëm ñu te yërëm leen, yërëm mboolem julli ñi fu ñu mën nekk. Yàlla wàccee barkeeb alquran ci ñun, wàccee ko ci yéen, wàccee ko ci borom kër gi Seydi Mouhamadul Amin mi ñu may occasion bi, wàccee ko ci Wal Fajri mu gën a saawaan baawaan, barke yi gën a bëri, milliards yi gën a sotteeku, wàccee ko ci réew mi, def jàmm, def xéewal ci mboolem réewu àdduna bi yi tàkk yëpp, yàlla na ko yàlla fay ci barkeeb Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñu ngi sant nag doomu soxna yi nekk tey ci suñu plateau bi.